Sur la SenActu44.com.
Salaamaaleykum mbokk internet yi SenActu 44.com, ñoo ngi leen di nuyu comme niñ koy tàmm di defee ak yéen saa su nekk, di leen wax ni namoon nañ leen comme ni ngeen ñi namee, lu ko raw lañ leen di namee, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a koy ànd ak ñun ci seen bu mag bi, di ñu topp ci suñu ay programme, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag dama doxantu ba Dalifort seet si ndaanaan bu mag, xam naa kenn dootu leen ko présenté, miin ngeen ko, rawatina fii ci kër gi nga xam ne mooy SenActu 44.com. Ndiago lañ koy wax, Ndiago Bala May si Ndiago Déco, waaye balay boobu dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, présenté wu, gën leen xamal kan mooy Ndiago. Ndiago, maa ngi
Yow sama xarit nga, yow moom yaakaar naa ni doo sama gan, du ma sa gan. Di nuyu seen waa Actu 44, yéen maa ngi yéen ensemble, famille la noonu du tey. Di nuyu Sénégal bi yëpp, di nuyu waa Dalifort, rawatina Ndiago yi nga xam ne ñoo nekk Dalifort, Dakar di ko wër. Di nuyu képp ki nga xam ne massa massa ci jafe bi ñu jóge démb. Lions yi wax dëgg fa ne def nañu seen kéemtalaay kàttan pour rapporter nañu victoire bi, mais Yàlla dogalam ñi la mënoon demee. Ñu leen di masa bu baax a baax a baax a baax, di leen fay bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñu seetaan, di leen jox seen wàccuwaay, di leen siyaar.
Merci beaucoup Ndiago. Suñu bëggoon xam tey kan mooy Ndiago, kan moo andi Ndiago, kan mooy Ndiago carrément?
Ndiago benn nit ku simple la rek, comme ñun ñëpp ñu nekkee, ñun ñëpp noonu la nekkee. Ndiago, carrière musicale mu ngi commencé ci ay sabar, ay ballet si laa commencé sama carrière artistique. Après noonu noonu ma dugg ci musique, après ma dugg ci déco aussi, parce que maa ngi ci domaine ñaari domaine yëpp. Maa ngi def musique, maa ngi def décoration événementielle. Lépp li nga xam ne événementiel la dañ koy def. Mun nga contacter Ndiago Déco, moom mooy le nom d'entreprise bi nga xam ne mooy programme bi ñu waaj a teg le 10, incha Allah.
D'accord. Bala ñuy dugg ci le 10 tamit, bala ñuy dugg ci le 10, damay profité parce que ku ne xam na ni art dafa fiir, rawatina musique. Nga boole musique bi ak déco bi nga xamante ne ak léegi programme yi ñu bari, naka nga koy kiiwee, naka nga koy gérer programme
Waaw, ku ne xam na ni musique dafa fiir, loolu moom dëgg la coro, parce que musique boo ko boolee ak leneen rek day xaw a compliqué. Mais tam dañu concentré wu ci musique, dañu concentré wu à 100 %, mais duñ ci concentré wu ba mu bañ ñu permettre ñu def beneen business bi nga xam ne ñu koy def, parce que souvent musique à tout moment mun na taxaw, ndax Covid bi moo ko yéene ñu bëri. Képp kuy musicien yéene la, képp kuy def ci leneen ak leneen yéene la, moom la ñuy préféré boole ko ak leneen. Mais teewul suñu musique ñu ngi koy continuer, te suñu liggéey aussi tam en dehors de musique ñu ngi koy continuer. Et lu tax ma gën a am courage pour def déco bi, xale yi nga xam ne ñoom lay àndal di def jeu musique, ñoom du ma leen duñ ma ci bàyyi benn yoon. Certes ñun ñooy ànd dem di jouer ji, mais ñun ñooy àndaat di dem di def ay déco, comprendre nga. Ñoom ñoo ma gën a encouragé, ma gën a dooleel, di ma jàppale ci côté musical, ci côté déco bi. Voilà, mu ngi noonu quoi. Mun naa ne Ndiago moom, décoration bi moom affiche rek la ci, mais ñi nekk si ginnaaw ñoo ëpp, maanaam man mi nga xam ne maa war a ci bis bi.
Macha Allah, ñu jub ci nag, ñu jub la bis bu rëy, le 10 décembre. Le 10 décembre mu nekk jour boo xamante ne nii dañ ko préféré pour Ndiago Déco. Mun nañ xam lan moo laxasu ci le 10, maanaam lan moo ko ëmb, lan moo waral le 10 décembre ak programme bi ak lan moo ci nar a xew?
Le 10 décembre, dîner de gala la ñu woote. Dîner de gala bu mag la ñu woote pour woo suñuy am di jàmm, woo suñuy nawle, woo képp ku nga xam ne sekk nañ ak yow jàmm. Ki ñu sekkul ak jàmm sax woo nañ la pour nga ñëw ci bés bi, ndax nga ñëw xool exactement lan la Ndiago di def, lan moo tax ñu ne Ndiago Déco. Dina am ñaari affaire yi nga xam ne du bokk ak Li nga xam ne moom lañ faral di gis ci Ndiago. Ndiago souvent dañ koy faral di gis ci ay musique. Ñi nga xam ne côté boobu lañ ma xamee. Am na ñi nga xam ne côté milieu déco lañ ma xamee. Am na ñi nga xam ne côté milieu bongo lañ ma xamee.
Ah, Ndiago tamit dafay def bongo.
Waaw, Ndiago day def bongo. Man maa ngi ci maanaam aar daal lu ko ëmb.
D'accord.
Man lépp laay def. Noonu la demee. Kon déjà boo ñu boolee ñaar ñetti affaire yooyu noonu, da ngay gis dafay différent ak par rapport li nga xam ne moom la ñuy faral di gis ci suñuy programme souvent. Moo tax ñuy def programme bi. Mais programme bi nag, wax dëgg fa nekk Yàlla, lancement Ndiago Déco, entreprise am lay lancé pour yaatal entreprise am, moom moo tax ñu def dîner gala bi, parce que ku fay ñëw rien que pour décoration moom moo la déco bu rafet daal du ko fa gis, ambiance dina am 100 % ambiance. Mais lu ci ëpp solo moom mooy lu ñuy lancé ci logo bi, moom mooy nekk décoration beeg lépp lu xeetoo décoration moom, incha Allah nañ ko fa def. Taaral bis ba mu taaral, parce que loolu moo waral dîner gala bi ñu woote ko, parce que ku ne dîner gala ne décoration, loolu moom amul ma dem te ñëw. Bu ne dîner de gala, déco ba nga njëkk a wax lan lay doon. Moo tax ñun dañ ci def suñu kéem lay kattan ba lépp li nga xam ne ci milieu décoration ni ñu ko faral di gis, ni ñu ko fa gis incha Allah, ndax ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax ak ñu nekk si ginnaaw, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Ñëpp ñi nga xam ne ñoo concerné bis bi, ñu ngi ciy taxaw bu baax di ci liggéey liggéey am solo.
Macha Allah, loolu leer na. Woote bi yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko, rawatina nga xamante ne ñun ñooy jógee Ndiago Déco. Comme ni nga ko waxee, Ndiago, dañu gis ne décoration léegi xale yëpp dañu daw def ko, bari na nag waaye wute na. Ndiago, ndax mën nañ xam formation la boo xam ne dafa dem jàng ko ba mën ko, wala loo xam ne daf la neex, aar boo xam ne dafa nekk ci yow rek daal di noonu si yow nga lan moo la def ba tax tey nga taamu déco ba ñëpp xam na si bu ne Ndiago rek tekki déco?
Waaw, coono décoration moom fu mu ne nii moom dafa jéggi dayo, parce que ñëpp a daw dañu defi décoration. Comme ni nga waxee rek laa koy delluwaatee, déco yi dafa bëri ci ku la dàq def finition moom moo dàq décorer, muy man, muy keneen ak keneen ci ku la dàq def finition, loolu mooy déco. Nekkul da ngay sa gis ñëw wékk fii rek. Non, def ma formation, certes def ma formation déco, dafa nekk li nga xam ne dama ko yàgg bëgg. Dama doon toog su ma mosaan dem jouer programme mariage, su ma gisee déco bi sama bopp day sedd. En fait dafay tellement rafet ba nga xam ne damay aimé. Comme dama defoon restauration, nekkoon ci milieu boobu tamit aussi, loolu tam gën a tax ma gën a am touche décoration bi nga xam ne maa koy def. Et voilà quoi, noonu la demee. Lii moo indi sama décoration ci milieu bi.
Ok, kon dañuy dugg rek ci le 10 bi nga xam ne moom moo waral tey waxtaan bi ci lu bëree bëri. Ñu jëm le 10 décembre incha Allah, mu war a nekk manifestation boo xamante ni dañu war a présenté Ndiago Déco, muy seen logo bi nga xam ne nee nga moom ngeen bëgg a présenté àdduna bi dégg Ndiago Déco yëpp xam ko. Ñu bëggoon xam Ndiago, programme bi naka lay tëddee ak ñan ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw Ndiago, ñan ñoo lay dooleel, ak bis bi nan lay tëddee, fan lay amee ak nan lañ koy defee incha Allah.
Voilà, bis bi ni muy tëddee le 10 décembre, comme ni ñu ko waxee rek, lancement logo Ndiago Déco lay doon. Bis bi dina am défilé bu mag bi nga xam ne Mame Diarra moom moo koy défilé, sama jigéen, sama xarit, mooy marraine la ci bis bi, en même temps mooy défilé programme bi, kooku mooy décoration. Dina am aussi live comme orchestre, dina am ay artistes invités yu bari, ndax ne man dama boole ñi ñaari, ma boole côté artiste musical bongo, boole leneen ak leneen, kon dina bëri ay surprise yoo xam ne dina fa nekk incha Allah. Bu loolu weesoo, dinañ ci sargal tamit suma yaay, suma xarit, madame la maire Ndeye Ngalaat. Kooku mënuma fàtte lu ma defal ci àdduna. Kooku moom ak jëkkëram, Yàlla suuf sedd oyof ci kawam, xaaral ko àjjana kawe kawe kawe. Te Idrissa Diallo, ex maire nga xam ne moo fi nekkoon, defoon na ci man lu bare bari bari, te teewul jabaram ba léegi bàyyiwul lu mu doon def ci man. Kon moom la ñuy sargal ci bis bi. Moom mun naa ne moom moo ko moom bis bi, moom bis bi moom la ñuy sargal ci bis bi. Moom lépp li nga xam ne moom dugg naa ci rek, dama naan defee nii, boo defee nii dina baax, boo defee nii, daf ma jàpp comme propre doom. Kooku man awma fayam, wax dëgg fa Yàlla. Bis bi tamit di ci woo Soxna May Diagne wala te kooku tamit sama yaay la. Kooku nit ku baax la, Géwélam programme bu mun a am rek daf ma ci yóbbu, ma daal di koy présenté, mu daal di koy defal ay affaire, mu daal di neex incha Allah. Di ci woo tamit Mame Diarra, encore une fois moom marraine la ci bis bi. Di ci woo Mami marraine la ci bis bi. Di ci woo monsieur le maire Cheikh Diop, di ci woo monsieur le maire Alex Campbell. Ah, su ma limee rek damay juum. Di ci woo Adja Bodian, sama jigéen, sama xarit, kookoy borom Grand Yoff, kookoy borom marché Grand Yoff, nit ku baax, nit ku moom it lu mu am, lu mu gis ci àdduna la foog na ni man maa ko war a joué, que ce soit programme lay doon live, que ce soit leneen lay doon, moom lu mu gis rek danaan dina def kéem lay kattanam ba man ma joué bu nekkoo ko mën na ko fay. Di ci woo Adja Fama si Fama si, sama jigéen bu baax la, barki démb rek la mu woo téléphone ma xaalis bu bari, mu ngi waajal bis bi. Wax dëgg fa neex Yàlla, Coro borom Paris, sama doom la, sama xarit Coro Ndiaye. Coro nit ku baax la, barki démb lañ ko doon takk, mu woo ma ne ma dañ may takk te dama ko tuddee bis bu ko neexoon ne dañ may takk, bis bi duma ko mun a teewee, mais dina def kéem lay kàttanam ba teewee bis bi. Kon kooku aw ma fayam, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla jubóole ko jëkkëram, moom mi nga xam ne barki démb rek la day doog a sëy te mi ngi ba pare, te bis bi dina ko jaral bu nekk pour ñëw. Fatou Ndiaye borom USA, kooku Fatou Ndiaye Adja moom boole moom rakkam moo gis bëgg ma boppam, mu boole ma moom it mu ñëw rek gën maa bëgg ndeysaan. Borom kookoy borom États-Unis, Fatou Ndiaye, maa ngi lay woo ci bis bi, loolu ci mën na def rek def ko, bis bi yaa ci yaa ko moom. Yow bis bi sa bis la. Su ma limee rek damay daal di bii maa ngi lay woo ci bis bi ak Ndongo sama technicien, ñëpp. Su ma limee rek damay juum. Lamine Mbaye, Ibulaay, Papa Sissoko, kii sama doom la, Coro. Kii lu mu mun a nekk ci àdduna, man dama koy ñaan gudd fan, dëgg yaram, parce que xarit la bi nga xam ne déggal na ma, respecté na ma, jox na ma, damay bëgg dara sax dama naan xaaral, lu mu métti métti moom da ko dem lijjanti ko. Kon kooku am ma fay. Muy digmal bis bu mag nag, le 24 décembre, anniversaire am. Kon dama ci woo ñëw, loolu bis bu mag la. Papa mooy woo waa Dalifort ñëpp, taalibe ju mat lay def. Kooku sama doom la, kooku ñooy ànd décoration, ñooy ànd programme, su ma joué live dañ ciy sonn bi bëgg a dee. Muy lépp lu ma tudd, kooku maa ngi koy gërëm, sama doom bopp la. Yàlla sa jàmm yàgg si sama baax.
Jërëjëf, macha Allah, comme ni nga ko waxee, ñun ñoo ko déggandoo. Donc ñu jëm ci bis bu rëy nag, le 10. Ni ma leen koy waxee naka ñëpp waajal. Ñun moom bis bi dañu ñoo ko moom, noonu laa ko mën a waxee. SENactu ñoo moom bis bi, ndax suñu diggante ak Ndiago nekk na loo xam ne du lu ñuy wax, waaye moom xam na, ñun xam nañ ko, donc duñ ci sori. Ñun tamit ñu ciy woo ñëpp ñu ñëw gunge si Ndiago. Ginnaaw le 10, lan moo war a nekk suite après le 10, incha Allah?
Après le 10, suite yi bëri na, date yi bëri na. Am nañu fii le 24, le 23 décembre fii concert plein air ak sama benn frère. Le man dafa sama banlieue, mais moom ñu joué fii, mu boole ñu ci ba ñu ci date bi. Le 31 décembre encore ñu ngi fii terrain basket bu Dalifort, concert bu mag aussi ak waa suñu gox suñu cosaan, ñu boole ñu ci aussi, loolu suñu yëf la tamit. Programme yaa ngi ci suñu kanam, bu fekkee kat waa musical fii ba décembre bi jeex ñu joué incha Allah. Képp ku ñu bëgg a fekk dañuy contacter suñu manager wala nga contacter ki nga xam ne moom mooy gën a jege, bu ko defee mu mën a wax exactement programme yi nan lay demee. Mais lu ci gën a ëpp solo daal, le 10 décembre bi daal, boobu daal mooy programme bi nga xam ne mooy bu grandiose bi, te bëgg nañ ñëpp génn si. Ci woon nag sa waa yi sama koñ, Ndeye Fatou Sarr, su ma limee damay juum, Awa Sarr, sama magu bopp yooyu, barke démb dañ ma yóbbu xew, may ma xaalis bu bari. Waaye gis ñoom Awa Diagne, Sagar Saw, sama yaay, su ma limee damay juum. Waa gis daal maa ngi leen di beral nuyu. Suma yaay, sama xarit Penda, kooku moom moo def ci man lu bari. Di nuyu nag sama yaay ndeysaan, moo yar, moo yar encore une fois, moo tax ko moom la ci àdduna la. Di nuyu nag sama jabar, sama jabar kooku man xaw ma sax laa ko war a wax, ndax dafa may jàppale ci biir, jàppale ma ci biti. Ku ñëw sama kër doo xam ndax kii jabaram la wala du jabaram. Maag moom comme ay mag ak rakk. Muy nit ku baax.
Jigéen bu jàmbaare, jigéen bi nga xam ne ku mën a suturaal jëkkëram, ku mën a doole jëkkëram, kooku dama koy ñaanal Yàlla na sa jàmm yàgg. Njaboot bu ñu am, Yàlla na dund ba barkeel ko, ñu mën a teral, ndax yaa ko fi sonn, yaa ko fi xaar. Muy aaw bi nga xam ne jigéen diw ma ah su ma Yàlla ko bàyyi ma sa tubaarkàlla, yow su man sa baay nga kay sa yaay, yow mbokk mi yaay Xadi Njaay ak Fatou Laay, yow la ñu fi ñaaw, yow su ma la amoon damay uti, Yàlla xam lu tax mu boole ma ak yow. Yow bis bi dama la ci defal lu rëy. Yow dama bis bi rek, incha Allah sama jabar yi amuma fayal de coono, barke Serigne Touba.
D'accord, ah merci beaucoup, ñun kontaan nañ Serigne Koko, noonu laa ko mën a waxee vraiment muy jabar bu baax nag di suñu chéri, ñu koy nuyu tamit bu baax, di ko ñaanal tout tànk bi tamit dundu ba di taxaw ci lu bari bi Yàlla jox leen ñeneen ñi njaboot yu barkeel. Donc kon ñu ngi koy nuyu. Li nga wax tamit neex na si kon jigéen bu nekk loolu lay ñaan Yàlla, Yàlla boole la ak borom kër boo xamante ni naam boo sonnee ci moom tamit dina ko mën a gis. Donc ñu ngi lay jaajëfal, dina wax ni yokk sa loxo rek.
Coro, damaa fàtte. Coro, kii nu ma mel ci aar moo ko def ci man. Moo di ma ca Ndar, moo di ma ca Waalo, maa Fall. Séri Sofia bokk bi yaayam soose. Kii xaw ma ko démb rek la mu ñëw, kooku du toog journée bi te woo ma ñaar ba ñetti appel. Mbaa mu taal moto ñëw sama kër toog ñu wér waxtaan ba ngoon. Mu sonn ci bis bi, même mu dul bis bi sax. Di ci woo Yankuba Ngom la ngir yow VIP borom Yaraax. Ah, kooku woo naa kooku sama papa la, sama xarit la. Bis bi bokk kenn, damaa dem këram di ko yóbbul enveloppe, mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma, ne ma waajal, maa ngi ñëw, te su ma ñëwee di nga xam ne sa papa ñëw na. Waaye di ko nuyu bu baax Yankuba Ngom, Gora Mbaye suñu xarit, di nuyu Omar Balde, Assane Diallo, kooku ñoo def ci man aar, sama magu kooku ki nga xam ne bu ñu gisulee yaay moom la ñu gis, di Mami Da Silva, muy taawu jigéen, nekk na place yaay, nekk na place kooku manqué wuñu dara, ndax moom manqué wuñu dara. Coro barki démb la ma wàcceel sama ko kooku xamul ma koy wax, dama koy ñaanal lu mu dund rek dafay baax, te Yàlla bu sa yaakaar tas diggante ak sa rakk, muy duma kese ne rakkam yëpp la boole di leen defal teraanga, te dañuy liggéey ba sonn, lu mu am rakkam la ko yéene, te bu ko neexoon ne samay doom a ngi fi, ñii ay mag lañu léegi, ñu defal seen bopp, mais suñu yaay fi mu tegoon moo teg suñu di nuyu sama cousin, sama xarit Raphaël, kooku tam mu sonn ci bis bi loolu, lu mu mën a nekk ci àdduna mu ci sonn. Yaayam bi bu baax, mooy ki ma nuyu léegi sànq, frère am aussi tamit bu baax la vraiment. Man xaw ma leen wax, ñoom ñooy sama famille. Di nuyu maam monsieur Tine, ñoo dëkk, ñoo bokk appartement bu dëkk, mais dara ñaaw bu ñu dëkkee ba léegi, ak yaay bàjjenu maam Jaara Suuf, di ko nuyu bu baax a baax, muy suñuy dëkkandoo yi nga xam ne aw ma seen fay. Lu xew ci koñ bi dama koy lu xew ci koñ bi dina ma koy kon kooku ñooñu aw ma seen fay. Am na nit ñi nga xam ne su ma dinaa lim sax damay juum, mais nu mu mënta demee rek na ngeen comprendre te xam ne xel moom matul. Di leen jaajëfal, di woo Sénégal yëpp nag, waa Dalifort, rawatina njaago yi. Ah, njaago leen kenn yóbbu bis bi de Coro. Ah, suuf si nag entrée 10 000 francs la, te ku yéeg dem na toog place, ndax gars yi jeexal nañu ko rek te jour yi incha Allah dina neex, di ngeen gis lépp li ngeen xam ne moom lañ def ci programme bi, di ngeen ko gis. Nene Ba sama xarit, kooku koy borom GFM. Nene animatrice, kooku dañoo tase clip bu ñu doon tourné, mu ko defal boppam. Fu ne la ma yóbbu ci àdduna, animatrice ba surface grand surface yu mag yi, ku ne ku mu xam ci nit ku baax danaan am na moom bongo man la may wax, moom am na meilleur bongo man yi nga xam ne bu ñëwee taxaw dama noonu kii est-ce que bongo man la moom Yàllaa ko baaxal, moom mu bëgg ma, te moom marraine la ci bis bi. Nen sa nag, attention le 10, da nga jéem a dégg wolof nag, il faut nga jéem a dégg wolof. Nen ne foog ma def yow aji dama lay boole ma jox ay cours wolof, ndax nee na nii yaa ma gën a xam.
Mu dégg olof.
Mu dégg olof. Nee na site bu mag bii nga xam ne lu mu wanewul baaxul. Yéen site bi daal, yéen ñii def ne beneen télé bu fi ne bu dul télé bi baaxul.
Macha Allah.
Ah, itam nag da ngeen dugg YouTube, ngeen bind Senactu 44, ngeen gis émission bi, ngeen seetaan ko live, lu fi bari. Ndax kii sama jigéen bi, man aw ma fayam, ndaxte màggalu Tuubaa dafa maa woo, ma dem seen kër, ñu teral ma. Yaayam di nit ku baax coor, waaye nag du ma fàtte nag jeeg jàmmal njëriñ ñi nga xam ne ba ñu ñëw dañoo génn, dafa génn ndigam jox ñu ndigam. Kooku dama koy nuyu, di la ñaanal Yàlla, Yàlla sa sëy bi barkeel te njaboot gi nga am Yàlla.
Ndiago dina ma rey, Assane Diop de mooy dégg.
D'accord, ça tourne, action.
D'accord. Voilà, comme niñ leen ko waxee, Ndiago Déco la ñu àndaloon tey ci seen émission bu mag bi nii, parce que doon seet ak moom waxtaan bu yaatu yaatu. Yaakaar naa dégg ngeen li mu wax yëpp. Émission bi tamit am naa yaakaar ne dina leen neex. Ñu jub ci bis bu rëy nag di le 10. Le 10 nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Nee naa leen bis la boo xam ni SENactu moo ko moom. Ñun bis bi suñu bis la. Ñu ngi ciy woo ñëpp, média yëpp ñu ngi leen ciy woo, suñu mbokk yëpp, presse yëpp, man maa ngi leen di woo, SENactu ñu ngi leen di woo, di wax ngeen ñëw gunge ñu ci suñu bis bu mag bi. Di ko sant bu baax nag moom Ndiago, mu nekk koo xamante ni vraiment ku baax la, di ko oyof, di ko neex a àndal aussi. Mu nekk nit boo xamante ni man aw ma fayam. Donc su amee bis rek ñun dañ ci war a taxawee mu nekk. Di nuyu bu baax sama caméraman bi ma àndal, Assane Diop, moom mooy localisation bu mag bi, moom moo lay localisé mais du man. Donc maa ngi nuyu Assane bu baax, di ko jaajëfal, di nuyu ñëpp, di leen jox dig daje bala gis incha Allah. Ndiago, lan ngay tàggatoo di ko wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Ah, di la ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm ci weer bi nga xam ne moom mooy fin d'année bi nga xam ne ci la nekk. Ku ne décembre xam ne ni fin d'année coro dafa métti si parents yi, dafa métti ci yaay, dafa métti si paa yi. Man xam naa si dara. Te Yàlla na Yàlla yombal lépp, nga xam ne yëpp mu jël seen cadeau ci Noël yi, incha Allah, le 24 décembre, Noël des enfants koy def chaque année, mooy def arbre de Noël fii ci mairie bi, incha Allah, ak madame la maire ma tudd léegi léegi, mu ñëw soutenir ma ci bis bi. Xale yi ñu ngi leen di jox daje le 24 décembre, incha Allah, 18 heures, ngeen ñëw def arbre de Noël, ñu jël seen cadeau yi. Loolu maa koy def chaque année. Vraiment mu nekk li nga xam ne buñ ko commencé léegi bàyyi ko ci ñëpp di daje 24 décembre ak arbre de Noël des enfants. Bu ñu defal mag itam te bàyyi xale yi, loolu moo nekk. Yaa ma gën a xam te xale yi daal, ñoom daal, man ñoom laa am. Et di jox dig daje le 10 décembre incha Allah, di ci woo ñëpp, soppe, am di jàmm. Sama noonu sax woo naa ko ci bis bi. Bis bi daal, Sénégal gi yëpp woo naa leen ci, te bu leen ci kenn ñëw leen, bu ngeen ñëwee jàppale Ndiago, ñoo ko moom ngeen jàppale, mais entreprise bi ngeen jàppale. Entreprise bi ñaan nañu Yàlla mu dem ba employé ay jeunes yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi, en dehors de dëkk bi sax. Ñaan nañu Yàlla mu dem ba employé ay milliers de personnes yi nga xam ne Yàlla mën na ko te na ko def ci kaw ngeen dooleel ñu. Bu ngeen ñu doolee dooleel, mais entre logo bii nii ngeen ñu dooleel incha Allah pour ñëw ñu mun ci am créer entreprise bu rëy, gars yëpp ñëw nekk ci, ñu ciy liggéey di daal suñu doole, ndax loo liggéey rek doo fay te si. Di nuyu nag Fallou, sëñ Fallou borom sëñ Fallou Events, kooku sama xarit la, ñoo ànd décoration. Heure bu ne laa koy yee, moom it heure bu ne mu yee ma. Ndeysaan, mu baax lu baax lool, muy murit, nit ku baax. Ba ma demee Touba, ma fàtte benn affaire, mu passé indi ko. Billaay, nit ku baax. Di la nuyu Fallou, yow Yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu Lamine, Lamine moom it ku baax la, Lamine Bass, Lamine Diko, nit ku baax la. Lamine damay am sax kersa di wax ak moom yenn yi, parce que musuma gis nit ku mel noonu. Billaay, baax a baax a baax. Yaay bëgg ma, waa këram yi si dañ ma bëgg, bëgg, bëgg ne ma yaay, man rek maa mën a toog ci mbedd ma yéen. Su ma demee damay toog waxtaan ak moom ba yéen man daal. Mais Yàlla sa jàmm yàgg. Nee nga nag sa goro nga koy gis. Xale yi waajal nga jëm seen sama yaay. Mu xam na. Di jox di daje samedi incha Allah. Coow di remercier bu baax a baax. Di nuyu sa caméraman, sama xarit bi neex a àndal Touba. Di remercier SENactu 44, yéen ñi nga xam ne saa yu mu woote événement, kenn du leen jiitu ci bis bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla télé bi nekk télé bi nga xam ne dina doon télé yi nga xam ne ci àdduna képp incha Allah. Borom xolu jamaa la. Di la ñaanal aussi sa carrière bi, Yàlla na si Yàlla defal jàmm. Lépp loo sumb Yàlla ko Yàlla.
Senactu 44.com.